Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, samay mbokk sénégalais, maa ngi leen di souhaiter yéen ñëpp une très bonne semaine. Yàlla nañu Yàlla protéger ci lépp loo xam ne mën a yàqal suñu àdduna ak suñu alaxira. Moom xam ne li gën ci ñun, Yàlla nañ ko Yàlla defal, amin. Ah mbokk yi, ñu gën a yokk protection bi rek, yokk ñaan yi, Yàlla jëlal ñu fi mbas mi lëmbee àdduna. Yàlla rek moo ñu mën a protéger, Yàlla nañu Yàlla protéger, amin. Ah mbokk yi, damay jël si waat rek concernant parti bii di Pastef ak Ousmane Sonko. Ñii di ñu jiite ci tànku tas parti bi di Pastef la ñu nekk. Loolu rek mooy seen vision actuellement. Ñun nag suñu sénégalais yi, ñun ñoo war a am suñu fulla ak suñu fayda, jàppale waa Pastef ak kii di Ousmane Sonko pour suñu intérêt ak intérêt réew mi. Bu dee dëgg rek la ñuy wax te Yàlla rek tax, waa Pastef de bu ñu fi ñëwee ba léegi loolu leer rek la ñuy def, dara lëndëmul, lépp lu ñu fi def rek ci yoon lañ ko teg. Moo tax nag ñii dañuy jiite comme ñoom jalgati rek lañ fi nee, bu ñu fi ñëwee ba léegi ñu leen di xeex. Xam nga en général dañuy wax ne ku aj day bañ ko teen, loola fi am. Ñii nag ñu ngi wax ne waa Pastef waruñu jéggaani wuti alal bitim réew ci suñu mbokk sénégalais yi. Man de defe naa ne sénégalais yi nekk extérieur ay sénégalais lañu comme sénégalais yi nekk fii à l'intérieur du pays, te am nañ droit jàppale ku leen neex. Ñoom def nañ ko fi, fa lañ amee fonds pour démarrer seen campagne avant ñuy nekk président fii Sénégal. Ñun ñëpp xam nañ nu mu demee. Mbokk yi, na ngi jàppale waa Pastef, mooy suñu intérêt, parce que ñun ñëpp bu ñu toogee ba ñu dissoudre parti bi, ah dina métti si ñun trop. Ñoom dañoo fi nekk dañu won ce qui se passe au Sénégal, nekk aussi sur la bonne voie, donc nañ leen jàppale. Li ñu war a dissoudre kay mooy association góor jigéen ak ñu mel ni ñoom, ñu am ay papiers yu wóor yu nekk fële ci ministre de l'intérieur. Suñu doyen Mame Matar Gueye bu Jamra à plusieurs reprises toog na ci ay plateau télévision di ko dénoncer, boo jox na preuve suñu ministre de l'intérieur bi fi nekkoon Aly Ngouille Ndiaye, moom il paraît que yër na ko ba gis na ko. Donc bu ñu amee lu ñu dissoudre, ñooñu lañu war a dissoudre ak ñu mel ni ñoom. Yal na Yàlla jàppale nag, gën a def jàmm fii ci Sénégal, ñu gën a juboo pour suñu intérêt ñun ñëpp. Yal na Yàlla def jàmm fii ci Sénégal, amin. Du ma terminer rek comme d'habitude di wax ñi di ñu jiite fii au niveau de Guédiawaye, ñu jàppale ñu bil ñu suñu armeel yii, ñu am fu ñu suul suñuy néew. Pikine dafa fees te Yoff dafa sori. Jàppale leen ngir Yàlla te Yàlla rek tax, ubbil ñu suñu armeel yi. Bonne semaine à tous. Waaleykum salaam wa rahmatullah.